Ah, du ñëw de moom. Du ñëw de moom, ñëw de waroon na ko def, def na ko.
Bi mu ñëwee itam demul ci fi nga xamante foofu la war a dem, en même temps tam li waroon a def def ko, xam naa loolu daal.
Waaw, xam nga nag dafa am li ñuy wax loo xam ne dafa mën naa ko tuddee intérêt personnel.
Waaw.
Parce que yaa waaw, parce que donte suma rakk la, ñoo bokk bàyyi, parce que sëñ Soin bu ak sëñ Fallu ñoo bokk bàyyi. Donc sëñ Cheikh Say ak sëñ Alaaji Baara ñoo bokk bàyyi. Mais débat moom bu xasee génne ci biti rek, ñëpp dañ ciy bokk.
Ci waxtaan.
Xaw ma nag lu mu Omar Gueye waroon def, moo tax deful li mu waroon def, du ma ci sori parce que xaw ma lu mu waroon def, mais xam naa ne moom du ñàkk ñëw ci màggal gi la waroon def moom, ndax ñëw na. Leneen la ca topp nag la ci war a la ca topp la. Su gisul Omar Gueye it na jàpp ne gis na ñu ëpp fuuf Omar Gueye.
Wallaahi ci Yàlla.
Man loolu laa gis. Su gisul Omar Gueye moom, soxna maam say moom gis na ñu ëpp du mën a ñoo ko gën, ndax gën Yàllaa ko xam. Waaye gis na ay téeméeri téeméeri nit ñu Omar Gueye. Na ko remplacer ñim gis rek, bu dee gis dong la woon, na ko remplacer ñim gis rek.
Joxe Am
ñaare. état bu lu mel yow programme bu amee dañuy am ñu ne yebal wala ko ay sega ci am.
Ah, loolu nag.
Xanaa du moom.
Wala mu diggee aussi.
Ah.
Wala mu diggee.
Omar Gueye, ñu fàttali ne moom mooy ministre bi wàllum collectivité territoriale, moom la ko président Macky Sall dénk, moom mooy aménagement des territoires ak porte parole gouvernement bi tamit moom la. Waaye nag bu ñu fàtte ne dañ ko yebal rek, xanaa de ku ñu yebal ko da ngay ñëw rek.
Mais est-ce que amul lu mu ko digal?
Dañ ko yebal, day dem fañ ko yebal.
Waaw, fañ ko yebal rek lay dem.
Ah, loolu war doo xam nga loolu dafa mu déet.
Man naa am tamit.
Est-ce que du soxna daa jàpp ne daa waroon a
poste bi moo waroon a ñëw te ñëw doon.
Ah waaw, kooku nag moom.
Man naa am tamit poste bi waroon ñëw.
Kooku jar na coow moom.
Poste bi.
Waaw.
Poste bi ñëwut moom jar na coow moom. Ah waaw, ah ginnaaw dañ ko doon séntu kay. Looy séntu kay te gisoo ko, boo gisul da nga ne gisuma ko.
Soxna si nag, bu ñu fàttali ne ko jàppale président Macky Sall la.
Waaw, soxna si waaw.
Non, jàmbaar la loolu wax.
Jàmbaar la.
Waaw, kon mook Omar Gueye ñoo bokk fu ñu féete.
Waaw, est-ce que du tamit ni mu bëggoon mu taxawee ko ci bis bi maanaam dafa des?
Waaw, loolu mën naa nekk, mën naa nekk. Waaw, loolu day am, waaw. Nan ko waxtaan ñëw mu neen rek. Nan ko waxtaan.
Jeexale coupe du monde 2022 bi nga xamante ni ñi ngi koy waajal.